Alhamdulillahi ala kulli xaal. Dëgg-dëgg Modou Kama Thiaw, ndekete ni sa bët yi lëndëmee ba nga takki weer, sa xel mi ak sa gëstu moo ko gën a lëndëm. Ndax lëndëm gim lëndëm moo tax ngay jéem a diingat waxi docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, talam wax sa Buxaari yu kenn mënu koo dindi ndax lu wér péng la. Amaan na nag ku sa xel gumba wala nga bëgg siiw wala nga bëgg daraja wala nga bëgg ay point yoo xam ne ci sa site boobu nga am loo ci mos di ci xéwlu, léeg-léeg mooy jàpp nit bam dugg fu mu wartu dugg. Waaye docteur Ahmed Khalifa Niass lu mu wax lu leer la. Lam wax sa Buxaari yu ne maanaam lépp lum indi loola ay kàcc la, danga desee dégg wax takki wax wax ji comme mu ngi dund ci sartab inkaar, danga ko waroon a jéem a jot ba xam ndax wax ji lan la wundu. Su ne moom lépp lum indi maanaam loola nekk na ay kàcci, mooy lépp lum indi sosal ko yonant bi, wax ko ne yonant bi moo ko wax te loola waxul ko, lépp loola la wax na ay kàcc la. Te it nag laata docteur Ahmed di wax fii ku musaana toog na saywul Buxaari yu benn xadis wérut ci ñu yéeféer loola. Daaw ba mu ko waxee, ñu bari ci sa classe gu gàtt xam-xam gi te seen xel leerut waxoon nañ ne saywul Buxaari yu mook alquran ñoo yem ciif ciif, lépp wér. Ginnaaw gu ñu dem ba mu yàgg ne aa am na lu ci wérut. Xóotalal sa gëstu nga xoolaat bu baax a baax. Baneen bi ci sa gàtt xel ngay jéem a delloo docteur Ahmed Khalifa Niass ak réerantal ak jaxase kër maam Khalifa Niass, moo tax nga bëggoon koo delloo si juyoo sutulaa yi naan maam Khalifa ma ngi fay wax xaddis yu wér yoo xam ne ma ngi cay tudd Buxaari yu, kon doom ji day ñëw di ko weddi. Waaye ma tontu la si ñaari yëf. Maanaam masala sax baay ak doom uuti na si, loolu moo sos diine ji. Xanaa dangaa xamul ne maam Alaaji Abdoulaye Niass maanaam saddalu moom la daan def, waaye doomam ji di Cheikhul Ibrahim nga xam ne xam-xamam wër na àdduna ñëw na def di xabdu. Waaye loolu yëpp kenn ku ci nekk rek am na sa cëslaay ci xam-xam. Waaye ba yow foofu nga bokk sax, yow wóor na la foofu nga bokk, maanaam ka taaral kër googa, maanaam masala wuute na ci ak ay doomam, masala wuute na ci ak ay sëtam. Sooy fekk wuute ci diggante baay ak doom wala diggante baay ak sët, dëgg dëgg nag da nga ko fekk foofa nga xam ne nii tey foofu nga waroon a déparé, ñu xam ne jot dëgg moo la tax a jóg, waaye jot dëgg taxul laa jóg. Tey bul fàtte ne nag soo xamut li tax maam Khalifa bind juyoo ci tulaa yi ak ka ko doon bind ak charte yam ca def ak téere yam gëmoon na mooy sukkandikuwaayam, benn mu tànn muy Buxaari yu, ku koy tontu na nga ko tontu loolu, ndax li Cheikhul Tidiane wax amul sa fenn. Maam Khalifa Niass dafa jël bal bi delloo ko ci kaab Ibnu Maya, ci kaawu Ibnu Maya ba, ne ko la ngay sukkandiku bay diingat, pourtant day da ngaa wax ne kii mooy sa référence, sa référence bi moo wax lii. Loolu moo tax maam Khalifa jëlal ko Buxaari yu daal ko koy tegal ca kanamam. Niki nga xam ne nii jël na bal bi delloo ko ca kaam ba boole ko mook Buxaari yu, ñoomu neen ñoo xam ne ñuy def. Waaye bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a jóg nag yàkkamtee wax ak rëy ngaam li ñuy tuddee tamas dox su loolu nag moo lay waral nag nga daanu ci kàmb. Baneen bi aussi kay xanaa Muhammad Ben Salman mi nga xam ne waaye wax jooju mu wax lii ñu bind ko, lii ñu jottali ko, te xëy atu kibaari ulama u saudiya lañ ca wax, yow nasu bi yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Mboolem loo xam ne nii ñëw na ci 600 000 xadiis yi wala ñu wàññi ko ba mu nekk li gën a tuuti la ca wér bañ mën koo mën a topp mutawaatir yi matu romb 100 xawaale yi mi a. Waaye loolu la docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass wax. Te baneen bi aussi su fekkee ne yow jot dëgg moo la tax a jóg, docteur Ahmed Khalifa Niass dafa weddi nit, waxu na dafa weddi yonantu bi de. Kooka la mu wax na yonantu bi moo ko wax, kooka moom la weddi te gisinam la. Yow bu la neexee gisin woo nga ànd ci wala nga bañ cee ànd. Te pourtant day soo bëggee maanaam jot dëgg, yow fa nga bokk yaa ngi dégg ak fa nga xam ne nii tey am nga fa yaakaar, waaye pourtant soofantal nañ ponk boo xam ne ponk la ci lislaam, nga xam ne ku ko taxawal taxawal lislaam, ku ko mabb mabb lislaam, te soofantal nañ ponk boobu te yow mosoo saa wax. Yow nag bàyyi naa la masala bi na nga xool sa bopp, yow fi nga bokk kan moo fa soofantal li nga xam ne mooy ponk lislaam, nga xam ne ni ku ko daane rek am na lu war ci yow. Pourtant nag yow loolu jógoo di ca wax, kii weddi ko koo xam ne nii gisunu nit la, yow nga tëb di ca wax. Dañuy seet nag ki weddi nit ak ki weddi ponk boo xam ne Yàlla moo ko saxal, ana kan nga si gën a jot dëgg? Su fekkoon ne jot dëgg moo la tax a jóg, da ngay déparé ci sa buntu kër wala nga déparé ci li nga xam ne maanaam mooy arkaanul islam yi, waaye nga romb fa loola waxoo sa, nga jéem a ñëw ne yaa ngi wax docteur Cheikh Ahmed Khalifa jot dëgg tax.